Suñu mbokku internet yu sentv.info, nuyu nañu leen. Ay fan yu néew des ci nawet bi, ku gis fi ma taxaw xam ne ñii bu tawee seeni problème daal di tàmbalee. Lii moo tax équipe bu sentv.info daal di déplacé wu ñëw Kër Massar, cité Pénitence ak cité Camille Basse, ngir def fi reportage, ndax ku ne xam na ni bu tawee Kër Massar dañu nekk ci ay jafe-jafe yu doy doy waar. Naam sax canal yi liggéey baa ngi ci ba tey yembagul, waaye rek ñu dénk askan wi suñu micro ngir ñu wax ñi ana ñoom naka la ñuy waajee nawet bi. Ñoo ngi ak chef de quartier bu Camille Basse. Duma def rek lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu présenté wu. Kilifa gi, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay. Man la Mamadou Sène, délégué de quartier Camille Basse, waaw.
Monsieur Sène, nawet baa ngi ñëw fi mu nekk nii, quelques jours rek moo ci des ngir taw bi wàcc fii ci Ndakaaru. Yéen ñi nga xamante ni yéen dëkkee Kër Massar, quartier Camille Basse, ndox mi daf leen di faral di sonal lu bari bari. Ana nan ngeen di waajalee nawet bi?
Waaw, nawet bi kay déjà mu ngi sur place, parce que am na région yoo xam ne taw na fa déjà. Mbour dégg naa taw na, Kaolack taw na. Donc ñun ñu ngi xaar taw bi d'un instant à l'autre, d'un jour à l'autre du moins. Ni ñu koy waajale mooy ren au moins il y a plus d'espoir que l'année dernière, que les années passées, parce que ren canal primaire bi pare woon daaw, pare na. Actuellement ñu ngi defar canal secondaire yi. Xam nga parewul, comme li mu wax léegi nii, parewul, mais am nañ yaakaar ci ne dina tane daaw. Mais am na travaux yi, am na lu des ci canaux secondaires yi, am na lu des. Moom mooy donc partie yi nga xam ne les parties plus basses war nañoo leen def jonction avec le canal, yooyu moo des. Donc on attend que loolu ñu pare ci loolu, mais vraiment on a de l'espoir.
Canal yi nga xamante ni parewul, bu pare woon avant nawet bi, ndax doonu woon doon lu gën ak canal yi nga xamante ni pare na, est-ce que dina leen tere jànkonteel jafe-jafe ci ndox mi?
Bon, canal yi, li ñuy ñaan Yàlla kay mooy mu pare yëpp avant nawet bi ñëw, avant taw bi commencé, lépp canal, canaux yëpp pare, parce que lu bari def nañ ko, canaux secondaire yu bari def nañ ko. Li des daal mooy ba bii néew ñëw fii, mooy que benn canal ay numéro lañ koy jox, am na benn bu mag bu jëm booru Pénitence, yooyu moo des. Donc loolu ñu ngi ñaan Yàlla mu àgg, parce que bu àggul dina am ay dysfonctionnement fi am.
Ndax liggéey bi yéexul?
Liggéey bi moom yéex na, parce que yaa xam nga yaa dafa am ñaar société yu koy liggéey. Benn bi nekk fii côté Camille Basse mooy CSTP, benn bi nekk fii mooy NN Chine. NN Chine moo gën a gaaw, bien que CSTP aussi muy góorgóorlu, fay na ba àggale canalam, mais CSTP moo ñii ñoo gën a gaaw, chinois yi gën a gaaw, mais ñii ñu ngi liggéey aussi.
Soxna si, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga présenté.
Waaw, ça va, na ngeen def, yéen a ngi si jàmm? Waaw, maa ngi tudd Adji Mendy, dëkk unité 3.
Aji, nga dëkk fii unité 3, ñu seetlu ne chaque nawet ndox mi daf leen di daal di sonal. Ren travaux yi ñu ngi ci pour canalisation yi, ndax mën nga yéen a ngi dundee yaakaar ci loolu?
Ah, man de wax dëgg Yàlla sama xel dalagul moom, sama xel moom dalagul, ndax ndox mi ci tali bi lay jógee ak yeneen unité di dugg si. Bu doon ndox boo xam ne ci koñ bi rek lay yem, fi lay jógee, maanaam ndoxu taw la, fi lay yem, waaw, mais ndox bi day jóge ci yeneen unité di dugg si fii. Man moom wax dëgg Yàlla sama xel dalagul ci canal yi moom. Xanaa mu taw ñu yeewu gis ndox mi dem, waaw, mais quant à loolu moom, man moom sama xel dalagul ci moom, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi naan liggéey bi dafa yéex, ci yéexte gi jàpp ngeen ci kan la?
Ah, yéexte gi, ah, yéex na moom, ndax déjà mi ngi ci nawet, taw bi commencé na te canal yaa ngi nii pareegul. Comme loolu sa xel nan lay dalee? Sa xel du dal, loolu la.
Kilifa gi, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si, na ngeen def? Waaw, man la Ousseynou Danfakha, dëkk unité 3, PAI 3 fii, waaw.
Tonton, ndax unité 3 fii am na assainissement?
Waaw, assainissement, bon, suñ koy wax nag ñu ngi doog a commencé nag assainissement. Bon, comme ministre bi nu ma ko waxee démb rek, ils sont à 200 et quelques mètres actuellement. Bon, voilà, donc.
Ndax jàppoo ni yéexul?
Bon, yéex na, ndax wax dëgg Yàlla nu ñu dindi 2 at yi, wax dëgg Yàlla ñun suñu sañoon daal fekk liggéey bi pare woon na ba pare quoi, mais ay 200 et quelques mètres, wax dëgg Yàlla, te nawet bi ñëw na ba pare. Tey rek gis ngeen asamaan si nu mu mel tey. Donc ñun suñu xel actuellement dalul, waay.
Seen xel dalul, naka ngeen di waajee nawet bi ngir ndox mi bañ leen a sonal?
Waaw, ñun kon du ñu waaj. Xam nga ñun 2 at yëpp si ndox lañ nekkoon. Dañoo génne woon daaw si ay gaal, ay bateau la ñu génne woon, ay gaal. Ren daaw tamit on était obligé, dañoo génnoon suñu kër yi. Ren nag moom Yàlla bu ñu génn suñu kër yi. Waaw, nañu essayer daal baral liggéey bi de telle sorte que daal ñun danañ am quiétude, ndax ñun su tawee rek du ñu nelawati, waaw.
Ndax xel mën naa dal ci ren, même bu ay taataa amee sax du mel comme ni mu meloon ci 2 at yi?
Bon, comme ni ñu ko waxee rek, dañu ne woon canalisation, c'est pour 2 ans, 3 ans, 4 ans. Bon, comme dañu ne woon système de pompage bi, système pompage bi su gaawee rek amaana ndox du fi nekk quoi, waaw.
Soxna si, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man de Soxna Jama laa tudd, dëkk fii Kër Massar unité 3.
Soxna Jama, yéen naka ngeen di waajee nawet bi?
Waa, nawet bi de, niñ koy waaje moom métti na rek ak tiit ak jàqare, ndaxte instant yi nawet bi ñëw na ba pare, mënuñoo sukkandiku ci li ñuy defar nii rek ndax eggagul. Bu eggoon sax ñu mën cee sukkandiku, mais instant yi ñu ngi defar, mais nag defar bi dafa yéex a tàmbali. Waaw, te pareegul, te pek pareewul moom mënoo dalal sam xel. Ñun moom chaque jour dañuy préparer rek di préparer, ndax suñuy bagage dañuy obligé yëpp moom yéegee ko ci kaw, ndaxte xamoo kañ la. Moo tax fi mu ne instant yi man sama néeg yu bëri génnee naa ko, génnee naa yére yëpp ma aj ko. Waaw, armoire bi rek, xootu armoire bi rek moo fi des, démonter ko yéegee ci kaw rek moo des, ndax mënuñoo toog rek naan ñi ngi defar, ñi ngi defar, te xamuñu nan la nawet bi di dikkee daal.
Ñu gis ne fi nga dëkk dafa jàkkaar, dafa jege loolu ndox mi, te yor ay xale yu sew. Est-ce que tam loolu dina yomb ak téye xale yi ndax duñ dem ci ndox yi?
Non, xale yi moom miin nañ ndox mi moom, duñ laal ndox bi, duñ ci dem, duñ ko laal, ndax yàgg nañ ñoo toog fii ak ndox bi daal. Moo ñu ngi leen di sàmm nag, ñu ngi leen di sàmm, di leen xool bu baax, mais duñ laal ndox mi, mais ndox mi moom jege na lool.
Côté yi am na sécurité ak ni ngeen jegee ndox mi nii?
Côté yi non, fan yee jàll ay côté daaw yooyu amoon na sécurité, mais ren moom amul benn sécurité moom, amul sécurité, ndax sàcc yeeg yooyu yëpp dañuy dugg ci koñ yi, te instant yi moom dëkk bi dara wóoru fi daal. Ñun moom dañoo toog nii rek pour kii Yàlla daal, Yàlla suñu borom moom mooy sàmm ñëpp, mais nag gisaguñ daal lu dal suñu xel, instant yi tiit nañ.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Mansour.
Mansour, ñu fekk la fii, yéenay gérer liggéeyu canalisation bi. Askan wi ñu bëri jàpp ni liggéey bi dafa yéex, yéexte gi ci kan la?
Non, yéexte bi moom instant bi ni ñoom xëy na loolu lañ yaakaar, mais man jàpp man dafa yéex quoi, parce que durant bi ñu ko commencé wat nii matagul un mois, te instant bi nii ñu ngi toll fii nii. Kon moo lay won ne maanaam liggéey bi yéexul quoi, waaw.
Ndax fekk nawet bi gën a jub si, ndax mën nañu liggéey bi mën naa pare ba ndox mi du sonal population bi?
Waaw, incha Allah am nañ ci yaakaar, te yaakaar naan tam même bu yeggul tamit, maanaam fi nga xamante ne ñun fa lañ yem, maanaam bu nawet bi tàmbalee, ñoom yaakaaruma ne nawet bi dina leen sonal quoi, parce que instant bi nii am nañ ci ay jéego yu baax a baax kay, incha Allah.
Travaux yi, depuis kañ ngeen ko commencé fi unité 3?
Waaw, ñu ngi ko commencé depuis le 11, le 11 lañ ko commencé.
Canal yi, ñaata mètre ngeen di liggéey par jour?
Waaw, chaque jour yaakaar naa dinañ dóor 16 mètres. Waaw, 16 mètres la ñuy dóor chaque jour, waaw.
Yaatuwaayu canal yi, boo ko doon xayma, ci nan lay toll?
Yaatuwaayu canal bi 3 mètres la. 3 mètres la, waaw. Presque 3 mètres, 3 mètres 50. Waaw, instant bi nii yaakaar naa dóor nañ 250 mètres, mu def 121 mètres, waaw.
Léegi 121 mètres bi, instant bi ñu ngi ci fin mois de mai, ndax mois de juin dina fekk mu pare?
Balaa, waaw, balaa boobu sax dina pare, balaa boobu dina pare.
Sëñ bi, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Matar Koli.
Matar, habitant nga fii ci cité Pénitence. Ndox ma, nawet baa ngi wàcc, nan ngeen koy waajalee?
Ah, ñu ngi nii daal, comme d'habitude, les travaux se fonctionnent matin, jour et nuit. Donc cette année, on a l'espoir aussi, comme tout le monde, comme tous les habitants du Sénégal aussi. Mais ici, c'est pas facile. D'accord, malgré les travaux, ça fonctionne. On a l'espoir pour le moment.
Am ngeen espoir, ndax mën nañ jàpp ni kon ren inondation du am fii Kër Massar?
Inch'Allah, Inch'Allah. On dit Dieu merci. D'accord, on a l'espoir.
Kon daal ren Kër Massar zéro inondation.
Non, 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 je peux pas te le confirmer. Peut-être zéro inondation. C'est pas zéro inondation. C'est un début. C'est un début des canalisations. Peut-être l'hivernage qu'on devait savoir si nécessairement le travail s'est abouti. Il y a une rentabilité pour la population. Mais alors là, je ne peux pas vous confirmer. Mais pour se confirmer, il faut l'hivernage. Quand il y a de l'eau, la population serait peut-être à leur visibilité de l'eau par l'évacuation des canalisations. Mais je ne peux pas vous confirmer à l'heure là en vous disant oui, on est décampé de la situation. Non. J'ai vu les travaux, ça fonctionne jusqu'à présent. Il y a les autres aussi qui sont à l'intérieur des pénitences. Mais on a l'espoir pour cette année.
Voilà, suñu mbokku internet yi, lii lañ leen indiloon tey. Ñu ngi woon fii Kër Massar, doon fi def reportage ci inondation yi. Askan wi ana naka lañ koy wàccee? Dénk nañ leen suñu micro. Gis ngeen, wax nañ ci li nga xamante ne mooy travaux yi, yéexte gi nga xamante ni it am nañ ci, waaye it seeni xel dalul benn yoon ci li ñu gis. Waaye it dénk nañ suñu micro kenn ci koo xamante ne ci ñi gérer travaux yi la gérer la nekk. Moom gis ngeen li mu wax, nee na que ni liggéey bi yéexul, te sax balaa nawet bi di dugg si dëgg dina fekk liggéey bi pare. Assuré nañ ni que ren ndox mi du sonal benn yoon ñi nga xamante ne mooy population bu Kër Massar. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen bu yoon ci beneen reportage. Merci beaucoup ci li ngeen topp programme Sen TV.info.